Diop, tey lan nga ñu indil?
Tey ñoo ngi indi frère waa ji nga xam ni moo fekk Ahmed taxaw mu mbëkk ko.
Ameth Ndoye.
Waaw, maanaam Sénégal yi dañoo jotoon version wu Ahmed moo mbëkk waa ji ba waa ji dem hôpital. Ndeke waa ji moo yor ancien mbëkk. Ahmed Ndoye.
Ancien wala Vélo?
Vélo mooy vélo.
Vélo bi moo mbëkk kii bi.
Jakarta yi. Jakarta yi, moto vitesse yooyu. Waa ji tooñ na Ahmed Ndoye, mbëkk ko ba pare nag vraiment daal di bandaas ab tànkam, ndax Ahmed moo nañu waajee ko mbëkk. Ginnaaw bi mu defee nag ak Baye Cheikh émission ba pare, famem bi nga xam ni ñoo bokk ak waa ji te ñu indi woon ko fii ci Victime du Net, defaan na beneen vidéo di wax lu wuuteeg li Ahmed wax. Ñu déglu ci silëf te dellusiwaat.
Asalaamaaleykum gars yi, j'espère que ñëpp a ngi ci jàmm. Bon, dama bëgg vidéo bi ngeen partager ma ko bu baax a baax a baax, comme ni ngeen daan partager vidéo yi nga xam te ne daanaka dugal concernant sama kaw grand frère bi. Bon, Ahmed dañ ko invité woon tey Midi Plus, Pape Cheikh Diallo moo ko invité woon. Mu génnoon doon def ay explication concernant cas bi ni mu demee. Maa leen xamal que ne Ahmed lépp lu mu wax foofu noonu du dëgg. Mbir mi demeewul noonu, man waxoon naa si ba pare, mais lim génn di ñu fenelaat te ñun pare woon nañ pour bàyyi lépp mu sedd, mais Ahmed fen ñu fenel moo ñu metti. Ahmed, génn nga ci jàmm ak salaam, nga fenel ñu, réagiruñ, nga génnaat dañu fenelaat. Cette fois-ci nag, c'est la dernière avertissement. Bis boo toogatee ci benn plateau télé duñu fenel, il va te coûter cher, dinañ la porter plainte. Man fi ma jaaroon lay jaar ba tey, te du ngeen mës a dégg ma am ñaari version, te li ñu leen wax mooy li nekk ci histoire bi te mooy li am. Mais toog sa plateau télé yaakaar ne yow tu es un peu populaire, waaw, lu la neex ngay raconter, nit ñi gëm la, ça c'est impossible. Saa boo toogee fenel ñu, na la leer ni même pas 4 heures de temps dinaa toog démentir la ni la li ngay wax lu dëgg. Nit ku baax da ngay moytu ay fen. Magum jëmm nga, xam nga bu baax li nga def. Ñun bàyyi nañ la si biir kay, yow may ñu suñu jàmm ak suñu aafiya moo gën foo toog di ñu fenal. On en est marre de tes mensonges, Ahmed, ça suffit. Damay ñëw rek di résumer li mu wax ci tey biñ ko invité. De un, moom dafa wax que ni moom waa ji moo ko mbëkk, et que bi ko waa ji mbëkkee ba pare, moom moo woo sapeur, woo gendarme. Waxoo dëgg, Ahmed, yow da ngaa naroon a daw. Loolu ñuy wax naan da ngaa naroon daw, loolu moo am, da ngaa naroon a daw, mais heureusement Yàlla def ci sutura ba ñu xàmmee la ci nga xam ne yow mii soo dawee kaa bi day gën a critiquer. Nga retourné waat. Bi nga retourné, gendarme bi nga xam ne moo monté woon garde fi nga mbëkkee sama grand frère bi, bi nga ñëwee di ko ñaan autorisation pour nga gis ko, bi nga ñëwee ba ci sama grand frère bi, moom daf ne la moom bugg la gis. Deuxièmement, yow nga ne yow yaa ko assisté ba hôpital bu Grand Yoff. Ahmed, nit ku baax day wax dëgg. Sama grand frère bi ñu koy yóbbu hôpital, moo xaritam bu ñu naan Jibi si la, ñoom ñoo àndoon ci ambulance bi demoon hôpital. Yow ba nga fa jógee nga dem sa plateau télé toog di jooy. Kon nit ku baax lépp lu muy wax dañuy wax te Yàlla tax. Troisièmement, nee nga borom jakarta bi amul permis, amul assurance. Ahmed, nit ku baax da ngay wax dëgg. Lépp looy wax, suñ la tegalee caméra ni la waat ko, nga mën kaa waat. Yow daf la wóor que ni moom amul permis, amul assurance. Yow da nga lijjanti woon ba xam moom am na permis wala amul assurance. Quatrièmement, nga ne yow bi mu demee ba hôpital, bi nga ko fekkee si biir, dafa la woo ba nga ñëw, mu ni la moom même su fi deewoon sax àjjana la jëm, et que moom sa fans la. Yow kooku bi muy nekk ci ay difficulté boobu dafa tal sax ay nekk di détaillé yenn wax yi, boobu xamul fu mu nekk. Moom bi muy nekk hôpital ngay raconter ay mensonges nan yow yaa faj yaayam. Yow yaayam da nga xam ban feebar moo ko daloon ba nga ne yow yaa jël en charge yaayam.
Voilà, mi ngi noonu Omar Bun Xataab Gueye. Lii gannaaw émission bi mu def démb moo ko jural loolu lii. Ahmed nag parewaat na takkaati rajoom, mi ngi waat ci yu baree bare, waaye daal bi mu laalee cas bi ak li ñu gisoon dafa wuute. Ahmed, police da koo jàpp ni ko yoroo permis, mu ni déedéet, kii ma mbëkk mu amul permis, amul assurance, muy borom Jakarta bi. Mett na famille bi nag, jox nañ ko avertissement pour bu waxaatee daañu ko porter plainte, parce que ñoom daf mel dañoo bàyyi woon mu sedd.
Waaw, Ahmed moom des fois man du ma ko comprendre. Parce que li Ahmed wax yëpp ci groupe Futurs Médias, maanaam moom dafa jàpp ne dañ ko tooñ, dañ ko ji tooñ, utiliser politique pour teg ko li ñu ko teg. Moom loolu la jàpp. Lu tax kon famem génnoon def dëkk ak dëkk pour dem jégalu ji? Ah, parce que ñun war nañu ay vidéo am, famem dem, ñun ci leen xamee famille Ahmed yëpp ba sax yërmande dugg ci. Man bëggoon naa mu génn ñu bàyyi ko, parce que yaayam dugg na ci, sëram dugg na ci, soxnaam dugg ci.
Lu waral jégalu yi ñu doon def kon?
Jégalu yi.
Ama neen moom dañ ko tooñ, dañ ko mbëkk.
Waaye.
Léegi lu tax famem demoon bay Jégalu ji ci réseaux sociaux yi, bay dem village yu booy bi ba di fa jégalu ji?
Di jégalu. Xam naa bi ko booy bi mbëkkee amee da ko ëpp doole, moo tax booy bi gaañu. Xam nga ñaari borom bopp bu ñu mbëkkantee, ki gën a dijj bopp mooy gañ.
Waaw. Loolu tax des fois booy Ahmed génn mi da ko raté.
Ah, bu dem bi.
Waaw, da ko bëggoon utiliser politiquement, mais da ko raté, parce que gis naa ay extrait ci Pape Cheikh, IGFM aussi ak yeneen extrait ci su mbir moo xam ne dañ ko jugé. Nga ni dal la tooñ, jugé la, nga wax ci say wax. Déjà justice atte na ba pare, def nañ enquête ba tey jii nga dem tribunal, ñu taxaw, ñu teg la daan. Mais mbir mi ñu jugé ba pare, ci suba maa ngi dégg Saaw ak Assane ni saa def ma ànd ci. Maanaam lu ñu jugé la ba pare, décision de justice, fan lañ koy commenter? Mais bu doon ni sax da nga def appel, nga ne noo ànduma ci lin ma atte ndax dan maa tooñ, man yëgaguma appel bi, yëgaguma ko. Kon tey ji yooyu yëpp amu ci, ba pare nga génn nga ni ma dan maa tooñ, te yow li la yoon may ci kuñ tooñ yow jëloo ko. Léegi bëgg a ñëw manipuler opinion bi publiquement ci ni non li moo xewoon, la version des faits, maanaam li xewoon, yow nga bëgg ko nettalee neneen, bëgg ko gëmloo nit ñi. Ci mbir moo xam ne tey jii bi mu amee.
Parce que famille bi moom bi ñu génnee.
Waaw.
Bi ñu génnee moom ñoom dañoo jël côté politique bi teg ne li ñu wax rek mooy na respecté seen mbokk mi, maanaam tëj làmmiñam bu mënta wax lu rafet, sinon ñu dem ak moom ci yoon. Parce que munoo wax fee yu bëree bëri moo ma ne sama soppe la woon ak daw ma woon ak moo ma mbëkk ak yooyu yëpp lañ bëgg mu arrêté.
Man bu ma doon Ahmed tey di ko conseiller mu, parce que homme public la, mënul ñàkk a dem ci média yi, mais bu demee buñ ko laajee ci sujet boobu, lenn rek lay ñëw di war a indi.
Waaw.
Mooy mbir mu la bu nu jugé ba àtte ko, comme Yàlla oyofal na ko ci moom, mu jéggi ko jaaraat ci leneen. Mais day mel ne ni ko juge àttee neexu ko, te loolu yoon def na ni lay justice àtte, bu la neexul da nga def appel. Man appel ba laa yëgul.
D'accord.
Te des fois il faut gor di maytu leen toog média ñëpp di la déglu ngay wax lu amul. Ñi lay ki lay interroger, boo xoolee ni Pape Cheikh doon relancer, ki lay interroger yaa ngi mi ngi am doute ci yow, keneen ak ni ngay wax loo xam ne yow tey jii ñi seq mbir mi yëpp xam na ni li ngay wax amul, parce que daa am loo ci juglu. Te loolu li ko indi mooy moom dafa surestimer boppam. Man bu ma koy seetaan ci suba maa ngi lii saa tamit mu ngi ci wax, te loolu c'est intérêt moom dafa tëg boppam fu mu eggul. Pour moom ñëpp a ngi koy bàyyi xel, pour moom mën na yëngal asamaan si ak suuf si pour lii. Mais il faut que mu dellu si waat, comme la ma doon wax Karim rek, mu sóoraale waat njabootam, parce que lu ndaw moo ko dal, ñu sentir ni yëngaloon na biir fameem. Kon lépp lu muy duggati wala muy ñëw di ko wax ci média yi, fu ko neex na far, mais na sóoraale njaboot gi te xam ne daal mooy loolu, lépp lu ko laal rek mun na impacter ci biir fameem.
D'accord. D'accord.
Mais histoire bi bu ma sañoon mu jéggi ko, nekk ci leneen, parce que gis naa mu attaqué waa Seneweb yi mu doon liggéeyal.
D'accord.
Il a trop tiré quoi.
D'accord.
Yoo xam ne tey ji jaratu ko woon quoi. Te Seneweb gis naa bi mbir mi daal amee, man maa déglu Seneweb, nit bëgg ko tudd waa Seneweb ñu toogoon ci plateau bi défendre ko moom ñi mu doon liggéeyal.
Macha Allah. D'accord.
Mais bi mu génnee da leen doon attaqué.
Macha Allah.
Waaw, loolu aussi.
Mi ngi noonu ma jigéen sortip waa jii di Ameth Ndoye tax na famille ki ñu mbëkkoon daal ñoom nee nañu na Ameth tëj làmmiñam su munta ñàkk wax dëgg gi, sinon moom daañu dugalu plainte, waaw.
Moo jaadu sax nag sooy boobu, parce que accident moom bu xasee ba am te lu ñëw accidentellement la, peut-être bu doonoon sagom loolu lépp du am. Mais Yàlla suñ boobu moom mooy dag, moom mooy dogal. Mais Ameth Ndoye dafa tàmm di manipuler tellement ay waxam ba doo comprendre. Man nag ni ma ñàkkee gëmee ni li muy wax ni dañ ko complot, góoma ko. Noonu laa ñàkk a gëmee li muy wax ci waa ji ne genre moom moo ko mbëkk kii ni mel. Même su fekkee li ñuy wax nag dafa bëgg a def naan picc bu lakk ci taat dafay bëgg moroom, comme moom jiiñ nañ ko ne amoo permis rek, forcément ki mu dajel daf ko bëgg a jiiñ ne ñun ñaar ñoo Voilà, ñoo yem quoi.
Ñoo yem. Ñaar ñu amul kayit lañ.
Waaw, te li ñu mën a tolérer ci borom Jakarta bi, mënuñu ko tolérer ci koo xamante ne ni yow quatre roues nga yor. Munta bokk yor sa oto bu magum jëm boole kii nga xamante ne ni ñaari roue la yor, mënuñoo yem soox. Te loolu aussi mat na bàyyi xel. Moom ay waxam kii ya ngi koy wax léegi, am na ay lu ma si jot a seetaan as tuut. Pape Cheikh mi mu toogaloon sax gëmu ko ba mi ngi koy kaañoo di ko wax ni man du ma yor lalal basang. Maanaam kii attestation bi ñu ko bindaloon mooy yi nga xam ne ni dañ ko tuddee basang la xawma. Te gisuñu ba man seetaan naa ko ba mu lii am na lu ma wax si xool ci affaire permis bi, mais dëggalul benn yoon que ni moom am na permis. Bi muy wax daal moom dëggal na ni yoroon na assurance, yoroon na lii, mais permis bi ñëwu ci, waxu ci, lijjantiwu ko.
Mais nit nag su fekkee ne génn nga, jugé nañ la ba pare, dem nga kaso, comme li Omar wax, da ngaa war a jéggi loolu, dem nekk ci leneen te bàyyi manipulation, parce que Sénégal koo wax mun la Ameth Ndoye c'est un manipulateur, te loolu baaxul ci góor, baaxul ci tamit ci carrière am bi nga xamante ne nii bëgg na àgg feneen foo xamante ne nii peut-être nit ñaa ngi ko fay séentu. Nit da ngay defar sa ay wax, boo farul da ngay xam ne faruloo, mais aussi bul ne lu la dal rek nga bëgg ko jiiñ ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo la jiite, du noonu, parce que da nga leen contre.
D'accord, jaajëf, am na solo. Su kay accident bi ci am de dafa muuru woon, ñu bari bàyyeetuñ ko woon xel, waaye bi mu génnaatee wax liñ naan genn golo gàtt na loolu, waaye loo ci boro laa ci loo ci laal borom yëg ko. Looloo tax bi mu waxee ci émission ba tudd seen mbokk mi ni amul papier moo ko mbëkk nangam ak sàngam, ñoom ñu génnaat.
Rakkam génn. Waaw, wax na dëgg.
Waaye
Man nag su ma doon amee damay noppi. Noppi moo ko war, même bu ñu la invité ci yenn détail sax, bu la di la laaj ci affaire accident bi, waru ci woon a wax, mun naa wax leneen.
Ok.
Parce que nit ku ne moom li ko moom am na accident bi, am na lu ko ci dal, tëj nañ ko ci, génn nañ, gis nañ fee yi amoon yëpp. Kon man su ma doon moom Ameth Ndoye, bu ma ci woo dama wax ci affaire accident bi sax du ma ci wax. Moo tax lu mu ci wax rek keneen génn, xale bi dafa am moom am na jot, waaye kii ko gën a am jot.
Waaw. Waa jigéen day enregistré ay séquence rek di taqale.
Nee na ko nee na ko heure boo génnee 4 heures, xamal ne 5 heures maa ngi sa kaw, ndax loo wax rek dinaa waxaat ni lii moo ci am. Te ku am jot a ngi nii toog nag jàpp ñaamburam di ko xaar.
Waa ji.
Kon su ma doon moom nag naa maano noppi te bañ a wax ci accident bi, te noppi rek, waaw, te defi leneen, waaw.
D'accord. Te def leneen. Macha allah. Jërëjëf Alaaji.
Mën na kee xaj tey kay moom lu la neex defal.
Ah, kii na des na lu bari. Waaw, kon bu ko defee ñu kii rek, bu kii xam nga Omar des fois day am yu muy desal ay roq.
Waaw. Voilà, tey moom am nga temps.
Non, yaa noo ma koy waxee?
Ah, bu desee ñu dellu si waat.
Noo ma koy waxee?
Tey moom mën ngaa def lu la neex
Waaw, incha allah.
Mën naa desal ay kuccal.
lu la, waaw.
Njóogu Ahmed de, bu ñu sukkandikoo ci li xew lépp, dañ fa am luñ ko jiiñ.
Waaw.
Ni ko légaloo ci wàllum ndawal. Ma jigéen a nga koy wax lépp, Pape Cheikh nee na ko basang nga yoroon, te Sénégal yu bari dañoo dëppoo ni moom basang la yoroon. Dañ doon bind di dem rek. Sàllaaw li ko dal man mii moo ma dal. Man dañ maa attesté tey jii la sama sa attestation jeex.
Loo def?
Waaye bi may génn, maa ngi ñëw, bi may génn tey damaa àbbu caabi Assane ba mu abal ma ko, ma fàtte ni yoruma permis.
Jaay.
Am na attestation naam, mënoon naa taqale dem. Assane sax nee na ma jëlal sama caabi nga dem aj vitre kenn du la gis.
Réew
Réew mi loolu am solo.
Ma ne ko non, bàyyil ma jël taxi dem.
moo gën.
Waaw.
Waaw, su kaane na loo def, defuma dara, matal naa lépp.
Dee ko doxalee noonu rek, xoolal bu liw rek ni jël
Waaw.
Waaw, yoonu Sénégal ni ma demal miite sa oto bala nga koo dawalati. Loolu képp la, mais defuma infraction bu xëy na bokk ci li ma jàpp.
Loolu kay baax na. Macha allah.
jël taxi rek
Léegi nag Alaaji, loolu ak tooñ la, maanaam Ameth Ndoye di dawal ba pare amul permis ci Sénégal, ma jàpp ni tooñ la. Mu amit ko mu dajeel daal ni kële moo ko mbëkk. Famille bi nag ñëw ni moom Ameth daf leen a tooñ ñaari yoon, muy mbëkk leen ba pare wër ci média yi di leen sosal. Waaye
Waaw, xam nga li nga def nii mooy delloosiwaat yëf yi dëgg-dëgg lan mooy problème bi. Ameth Ndoye
la vérité, la vérité des faits.
amut ak état problème, famille bi la amal problème.
famille bi
Ñii mu mbëkk seen doom ba noppi wër télé yi
Kii bi di wax.
waaw
di jooy. Bu njëkk ba da doon jooy.
jooy, waaw
Génn yéene leen ku leen jàpp.
waaw.
Problème am famille bi la amal problème.
Ah, ñii la.
Ah, ñii la amal problème, kan la amal problème keneen?
Pourtant wax nga dëgg de.
Moom moo doon dawal bëkk.
Waaw.
Bi mu bëkkee amul permis.
Waay.
Ñu jàpp ko ci loolu. Mu bëgg a génn ba ko yóbbu affaire yi naan li ma doon wax moo tax ñu bëgg maa jàpp.
Ñu kii ma.
Loolu la bëggoon a wax. Moo tax booy bi li
Waay.
Génnaat.
mu def ni lu am solo la. Waaw, parce que njëkkoon na leen booy bi, xam nga njëkkoon na génn. Bi mu njëkkee génn boobu booy bi dafa expliquer wane ni li sawaay doon expliquer demeewu ni.
Waaw.
Nii la demee.
Expliquer gars yi peut-être am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi doon douter.
Si.
Mu dem jëli ki nga xam ni mooy la concerné, mooy ki nga xam ni moom la ñu mbëkk, mu expliquer li nga xam ni moom la yëf yi demee.
Waay.
Parce que bi mu demee moom di nettali théâtre am boobu ci télé ba bay jooy naan xale bi dane ko lii xaw ma lan sama yaay sama kii ak loolu bu ma dee àjjana laa jëm gis naa la loolu yëpp ndekete yooyu yëpp ay histoire la yoo xamante ni bi moom la créé.
Waaw. Dana su ma dee àjjana laa jëm. Waaw. Waay.
Yaa ngi dégg? Booy bi ko jaraloon jooy bi mu génnaatee ci kaso bi li mu expliqué mooy booy boobu amul permis lu tere ñu jàpp ko. Te pourtant booy bee ko tere taxoon di jooy.
Wax nga dëgg de.
Kon jooy boobu dafa lay wan ne la dafa lay wan ne la théâtre la.
Maanaam dafa génn yoole booy bi.
Te boo seetee xam Pape Cheikh da ko fete te yëgu ko.
Waaw.
Xam nga loolu mooy lu garaaw. Maanaam nga nekk ak nit ki caw di la caw te xamoo ni mi ngi lay dóor.
Ku ko fete?
Comprendre nga?
Naka la ko fetee?
Lu ko wax ci kii basang gi, déggoo li mu ko wax.
Ah,
Ne ko yoruma basang, original laa yor. Comprendre bu ñu ma laajee kii looy joxe, original bi laa joxe. Yooyu mi ngi koy ci làbbali. Yaa ngi dégg Sidi bi mu génnee dafa jéggaloo kii dafa comprendre.
Dégg naa.
Maanaam da koy jubbanti, mais booy bi déggu daaj.
Wala booy bi day dof dof la.
Non, dafa déggu daaj rek.
Àjjana liñ ko wax quoi.
Dafa déggu daaj quoi. Maanaam Omar li mu wax sànq ci émission bi, maanaam pareen saay wa ilaa xamut. Xam nga pareen saay nit tamit mën na umpale, mën nga jàpp ni xam na te fekk xamut. Waaw, pareen saay loolu mooy li nga xamante ni bi moom moo ko dal. Moom Ameth Ndoye.
Kuy chroniqueur?
Non, ñàkk a xam. Xam nga yow yaa yor sa oto di dawal dal ci kaw nit.
Waaw.
Alkaati laaj la, ñu laaj la yoroo permis.
Wallaay, boole nga ñaar.
Ah, ba sax.
Amoo ba pare di mbëkke.
Waaw, mbëkk nga.
Amoo permis di mbëkke.
Boole nga ñaar, ah, yooyu yëpp nga boole ko.
Ma teg ci.
Nga dem ca émission ba di jooy, di wax histoire booy bi ni mu demee ak yëpp.
Dañoo changé.
Alaaji Waa ji kay la séeréer bi waxoon moom la def.
nga expliqué. Waaw.
Waaw.
Nga xëy daal day ñëw di expliquer ne état.
Waaw.
Et puis li neex na bu dee mu ne yow Pape Cheikh xamu état.
Doole état.
Loolu la ko wax.
Doole état.
Ah, pour moom état moom moo ko def nii. Déet, état ni ko mbëkkal gone gi.
Man kay état, man kay état booba jaaxal nag, wax dëgg Yàlla, lan moo ci yoonu état?
Non, jaaxal ñëpp.
Alaaj, xam nga Xam nga séeréer bi mu toogee ni ku woor ba ngoon boole nga ñett.
Yoonu état.
Ñu ni est-ce que séeréer bi dafa bari xam-xam?
Waaw.
Mu ni ku woor ba ngoon boole nga ñett, xiif nga, mar nga, sonn nga. Mais Ameth dafa boole ñett.
Waaw.
Amul papier, fiir na, sos na.
Waxaatal.
En tout cas.
Amul papier.
Fiir na.
Fiir na.
Sos na.
Sos na.
En tout cas li ëpp solo ci mbir mi son yi
Ouais.
mooy que ni na xam ni
Waaw.
Ahmed boo ko tegee ci balance su ñiy critiquer état.
Balance Waaw.
Pesé wut lourd.
Moom.
Waaw, pesé wut lourd quoi.
Mais commencé waat na de, parce que bi mu jógee foofu dem mi ngi ci site internet.
Waaw, xam nga pesé lourd. Xam nga mooy lan? Non, loolu kii wut mun pesé wut lourd quoi.
Ah, daa bëgg a def tour.
Wëndeelu na.
Du bokk ak Pape Cheikh ndax Pape Cheikh dafa am.
Pesé wut lourd quoi. Xam nga pesé wut ci balance bi. Xam nga lan mooy pesé ci balance bi?
Ouais.
Maanaam nit ki di wax, xam li muy wax, di ko teg ci ay firnde yu leer.
Ouais.
Comprendre nga? Mais koo xam ni.
Ah, Ameth Ndoye.
Ah, tournée di tournée. Lu muy def moom tournée des
Nga ne li nga wax laa déggul.
Chroniqueur.
Dina ñëw solution.
Le grand chroniqueur.
Chroniqueur lan?
Non, moom kii animateur people la woon na.
Waaw, mais ci loolu laa la wax.
Léegi bi la
Non, people.
Non, sooy bu yaa ngi Yàlla tardé nga lu ne.
Ah, loo xew?
Kii nee na mi ngi def comme ça ne saa ju saa.
Pape Cheikh.
Mbay Baye Cheikh ndax Baye Cheikh tour des kii lay def télé.
Waaw.
Muy def tour des sites.
Démb de tourné loo ne.
Tour des sites.
Gis naa ko fii ak fee ak fii. Ma ne ko maytul booy.
Waaw.
Xam nga.
Baal jàmbur bi, chroniqueur bu mag.
Non.
Maanaam nga ni moom pesé wul dara.
Non, xam nga pesé Xam nga tey ku mën a sonal état, xam nga bu njëkk ba.
Ci ku war a sonal état. Waaw.
Maanaam pour nga sonal, mën a sonal état, maanaam nit ki dafay am lu muy maîtriser, am yu muy xam. Comprendre Mais tey fi mu toll nii tey mënul expliquer lenn ci li nga xamante ni xam nga yoroon na projet ba, yoroon na livre ba.
Yor ay dossier. Dossier.
Livre bi, couverture bi la doon wax.
Couverture bi lan la ci waxat?
Mu ne photo bi.
Waaw.
Ah, du lu yàgg. Bu bees la.
Waaw.
Te projet bi buñ ko bindee ay ati at.
Xam nga photo, xam nga loolu moo lay man niveau nit ki.
Si.
Yaa ngi dégg?
Ab photo la xëy yor.
Photo ba lay doon digat ne yàggut, nee na livre bi yàggul quoi, parce que photo bi.
Nee na mu ni gars yi dañuy
Xam nga est-ce que wala.
Non, Khadim Bamba, il est très bon quoi.
Non, c'est que loolu problème la ah.
Nee na projet bi biñ ko bindee yàggul.
Sooy Sooy bu kon projet buñ koy bind dañuy def photo ba noppi soo ko bind projet quoi.
Non, Couverture mooy mujj. Couverture mooy mujj.
Nag couverture bi moo prouvé que ne Ousmane Sonko daf ñu yàgg na di ñu wax projet boo xamante ne nii lii woo léegi il a fallu que ñu def photo yi gars yi génn.
Yor couverture ket.
Waa couverture bi mooy dëggal ne projet bi yàggul, buñ ko bindee léegi.
Eh mais kuy def tour des internet baax na kat.
Ah, di nga ko dalal, xam naa ne dina ñëw, dina ñëw.
Xam nga loolu fa la comédie am quoi, maanaam.
Te moom dafa jàppe boppam ku intelligent.
Waaw, boobu xam nga pare saay.
Loolu la jàppe boppam de. Pour moom ku yéeg la.
Waaw, xam nga Xam nga loolu rek lenn la ci ñàkk a xam, waaw.
Maanaam am na.
Doon jooy naan xoolal Ousmane Sonko fi mu jëm, fi mu indi réew.
Bàyyil ñàdd bi, bàyyi ko mu dem.
Bëgg saa ñëw ñàddu ko, bàyyi jàmbur waay. Kii mi ngi def sa Baye Cheikh dafa def tour des médias, moom mu bëgg a def tour des
Yow ñu ko doon woo sax boole woo ci, il faut nga dalal ko.
Assane jox na ma numéro am, dinaa ko woo.
Tour site waa kay, kenn mi ngi def tournée des sites.
Li nga booy nii ah, man des fois.
Booy day ay gone rek.
Balaa ñuy jug Waaw, balaa ñuy jug, est-ce que dina réfléchir?
Wallaay. Waaw.
Tey xam nga moom ñoom buzz la ñuy dundee.
Dëgg la.
Lan moo gënoon tey buzz? Man bu ma ko doon conseillé, comme accident weesu na.
Waaw.
Yàlla suturaal na ko ci.
Du
Génnaat na. Mënoo ko teree wax ci place publique bi quoi, loolu moom liggéeyam la.
Mais na bàyyi accident bi.
Voilà, non, même bii lii ci accident bi mbir. Comme li ma doon wax naan Ousmane Sonko bu lu metti amee, da koy jël def ko opportunité ba mu doon njariñ ci moom.
Ndeysaan.
Ana mu génnoon gàddu ay caméra am dem seeti booy bi.
Waaw, dëgg la.
Lijjanti benn 100 000 am. Dem jégalu booy bi, masuwu ko.
Merci.
Même bu ko booy bi tooñee sax, mu wane benn.
Xam ni li ngay wax nii, li ngay wax nii, ku xam moo koy def. Maanaam ku am Ku am xam-xam
Mu dégagé waat beneen image.
mooy def loolu.
Mooy def nii Nii nga xamante ni bi noonu la wax nii.
Waxtaan ak moom.
Parce que xam nga lan la mooy da ngay connecté ak sa li nga waxoon ci théâtre bi nga doon tourné.
Waaw, da nga koy connecté.
Te njëlbeen nga da ngay connecté ak moom. Parce que bu boobaa lii booy bi def nii sax après du ko def.
Non, famille bi.
Comprendre Maanaam
Kontaan.
Da leen di am
nga daa dee génn ànd ak caméra yi, mais loolu bu ko defee day xam.
Waaw. Dem seet booy bi.
Loolu moo tax nii mu doxalee nii moo lay wan kat mooy
Xool est-ce que tane na.
Xamul dara.
Maanaam loolu.
Waaw.
Léegi après opportunité lay doon ci yow, sénégalais yi image bi la doon xoolee dina changer.
Dëgg la.
Léegi yow nga doonaat keneen ci biir nit ñi.
Waaye nga génn di xuloo
Mais nag lii nga wax
Waaw.
di xuloo ña nga bëggoon.
nii mën naa am ko.
Non, du ko defati parce que yàq
Ngeen nekk ci télé yi di ping pong ak ña nga bëggoon, xam nga loolu fa la bët mën a yem.
Wax nga dëgg de.
Ah, léegi yow fi toll nii mi ngi ko ping pong ak.
Waaw.
Waa famille bi.
Loolu problème la quoi.
Te xale kii yoo ngi am jot, sëñ bii mu nekkal nii mi ngi am jot, ndax nee na ko boo Waa jaa ngi am jot.
Waa ji kay moom par ay séquence sax lay tourné daa mel ni.
Laay
Léegi moo xaw moom sax problème bi mooy moom génn na moom suñu borom suturaal na ko ba mu génn di ko nettali.
Guddi la koy
Mais ka gaañu ne.
Wallaay.
Ba léegi moom du ñàkk ma ngeeg damm-dammam.
Ak dam dem.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kon kooku yërmande la soxla, soxlaal famille polémique ak moom.
Et puis Tooñ gi njëkk a def famille bi sax, boo seetloo première victime di net bi ñu fi indi.
Soxlawul loolu.
Ñee dañoo dem di jéggalu, dem filmer famille bi.
Waaw.
Loolu moo taxoon booy bi génn wane ni lu tax ñuy exposé suñu famille.
Booy bi génn. Waaw.
Waaw, moo daamen kii na.